En tromperie lay doon. Yaa ngi comprendre? Du góor ñëpp a jub de. Barke alxuraanu karim, du góor ñëpp a jub. Ña ca dëng a ëpp sax. Looy wax ni?
Proposé na ma ko, nee na ma ñëwoon nga nekk si salon, ma nekk si chambre, ma nekk si salon, wala ma nekk si néegu xale yi, amul problème.
Waaw ma chérie, moo tax nag defal loolu, mais tamit bu mu yàgg trop aussi, parce que yërëmal doomu jàmbur ji. Man bu ma xoolee kóllëre bu ñu sekk ma ak yow, après bu ñu jotee, boo ñëwee baalu àq, wax dëgg Yàlla dinaa xaw a réfléchir tuuti, mais après dinaa la baal àq, parce que ay jullit lañ. Ñun dañuy tooñ Yàlla sax, di def ay njombe, Yàlla di ci teg ay bëtam di ñu jéggal. Kon ñun ñooy kan ba duñu jéggale?
Pardonné naa ko, mais damaa mënul fàtte rek.
Waaw, noonu la. Fàtte bi moom du mën a gaawee nii, ma chérie, du mën a gaawee nii. Il faut nga jël sa tuuti temps, il faut nga jël sa tuuti temps, mais won ko ne quand même xol bi baal na ko, mais xel bee baalagul. Mu may la tuuti temps, ne ko mu may la tuuti temps nga réfléchir. Bu sa xel yeddee la rek nga dellu si waat. Àddina am solo.
Ok.
Voilà ma chérie, voilà, je t'en prie, courage en tout cas. Xale bee rafet kay, waaye rafet am na, je te promets. Pourquoi Yàlla defuñu ñu rafet ñun? Pourquoi yenn rafet ay, mais ah, yenn rafet ay pour lan? Allo?
Allo, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Mère bi perte bi doon woote sànq laa bëgg a waxal.
Hee, copine dugg si na. Wuy yaay, copine dugg si na. Waa copine, yow foo nekkoon yow? Waa copine, lu tax nga takk jabaru jàmbur ji, jëkkëru jàmbur ji xale yow, copine?
Mère bi de duurkat la. Nee na kam moo takk jëkkëram alal, na dem laajte ki ko biiral la.
Ku biiral kat?
Ki ko biiral moom du neen dafa biir, na dem laajte kam moo ko biiral, jëkkëram musu koo biiral. Dama doon xaar mu daanele pour ma mën a dugg wax ak moom. Doo ma raam jooju noonu cagal ko perte.
Guro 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 guro.
Toll ni moom ah di taxawaalu, di taxawaalu, nekk ci dëkk bi di taxawaalu ba biir mu ne dañoo takk jëkkëram xale.
Ne woon na tamit doomaraam nga de, moo ko wax nag, du sama kàddu. Moom daal wax na, yàq na la fi keteme, moom moo ko wax, wax dëgg Yàlla.
Man doomaraam laa.
Loolu la wax de, du sama wax, moom moo ko wax, moo ko wax sànq. Man xawoon naa la ci merewaale sax, waaye xamoon naa ne tooñoo de, waaw.
Na dem laajte ka moo ko biiral, moo gën bii toog fi di ne jëkkëram a ko biiral, jëkkëram mosu koo biiral.
Kon moom yow noo xamee ne daa ëmb te dañ koo ëmbal yow it?
Xam naa lépp, jëkkëram ma woo téléphone wax ma lépp, oto yaa ngi ni, essence yaa ngi ni, boo bëggee ma transféré la ko nga dégg.
Le ba ma ko déggee dafa mel ni kii mu li muy wax moo gën a tegu de. Ah, yow laa faraloon sànq nag, waaye ah.
Waaw.
Daa mel ni est-ce que du moom moo la tooñ jabar ji?
Ma ne la mère bi day duul, duulkat bu mag la.
Maa ngi dem, maa ngi dem. Tidiane kaay, sa ndey daa bëgg kaa, sa ndey a bëgg kaa. Tidiane, mais bébé, nañ bàyyi ba suba ñu eggali ko. Xadi Dambal nee na may besti amul yii laay do, dama seytaane. Xuloo bi daa bëgg mu saf. Yéen yii ngeen di wër, man it yii lay wër, kon na saf rek, na xuloo bi saf rek foofu toj. Mais yéen ñaar ñooñu jeexagul de. Suba ñaari wujju yi, xam nga xamuñu fu dëgg bi féete. Man moom sànq ne woon naa aawo bi moo am dëgg, mais daa mel ni ah, est-ce que kii tamit waxul dëgg? Dafa mel ni kii tam wax na dëgg de. Ne yow nag aawo bi xëy na déggoo woon sànq, xëy na yaa ngi doogay dugg si, mais nee na dañ laa ëmbal te sa jëkkër ëmbalu la. Moom mii nag moo ko wax, man waxuma ko, moo ko wax. Xam naa yaa ngi doogay dugg si sànq, dangaa génnoon, mais sa rival woote na fi léegi, nee na yow dañ laa ëmbal te sa jëkkër moomul ëmb. Moom mii moo ko wax, du samay kàddu nag, dama la koy wax rek pour nga xam lim la tontu. Xam naa yaa ngi doogay ñëw, dégg nga, mais suba mun nga dugg si, dégg nga, bu fekkee dérangé wu la, wala nga envoyé ma message nga wax ma yow la, ma enregistré sa numéro, comme ça du ma raté appel yi dañuy bëri, damay bañ rek nga bañ koo tontu. Bu doon man moom damay tontu, wax dëgg Yàlla, bu doon man dama koy tontu. Man sax bàyyi naa tontu léegi. Nami merci. Chaque jour ñu saaga ma fi, gis nga, tontootuma, tontootuma, mais sama waa tim ñu ngi tontu lu am. Mais man moom, mais wax dëgg Yàlla, sa moromu jigéen la, bu la saagaa, bu la waxee te guro moo la fi wax, ay bal la la wax. Bëgg naa suba nga dugg nga tontu ko, daf koy jar nag, wan ko ne aawa nga, aawa nga, te ñun aawa yi ñàkk ñu fayda. Ñun suñu copine jëkkër dina ñëw di ñu dëj suñu ànd ci biir live bu am 15 13 000 et quelques personnes, duñ ko nangu. Suba nag damaa bëgg nga dugg wax ko moom mii luy tàq te du fay, cin na ci dëj te du bax luy lool.
Aawo yi moom dañoo féroce, bu ko yolomal de. Lu ne la la fi wax nag. Boo bëggee sax mun naa la capturer vidéo, ma yóndee la ko. Yow message ma rek. Mu ngi noonu, moo ko wax nag, wax na la fi ay bal. Maa bëgg suba nga ñëw tontu. Jaajëfal naa leen. Live bi neexoon na. Ba demain incha Allah, mes bébés. Merci pour tapotage yi, tapote ngeen ba presque 9 millions, c'est très bien, kontaan naa ci yow. Mu naan bés si yéen du dégg ngeen li fi kii wax, man dama doon jottali kese. Nu lu la jommal, xanaa yéen seytaane ngeen ma def. Mu naan descend, je descends pas, fii laay toog, sama live la. Yéen ñooy descendre yéen. Nu lu la jommal, man dama doon wax rek, lim fi wax laa répété rek, man waxuma dara di. Li fi kii wax laa répété, parce que kii xam naa day doogay dugg si. Moo tax te xulloo day saf nag, dafa war a saf. Ñoom kii wax ko ay bal nga bëgg du tontu. Dafay tontu ba mu neex, suba day dugg tontu. Damaa bëgg suba nga dugg wax ko ay bal yow tamit. Nee na ku la ëmbal, yow ku la dul ëmbal ku dul sa jëkkër, sa jëkkër lay ëmbal, mu war a dugg ci live bii di la tuumaal. Suba duggal fi wax ko ay bal yow tamit. Jaajëfal naa leen. Tidiane yàq na kaa bi, xam naa aawa baa ngi woote, mais nañ ko denc ba suba. Merci mes bébés, à demain inchallah. Merci pour les cadeaux. Merci ñi doon nekk fii di ruube. Gis naa yéen ñi ma naan docteur Bessi di ma ruube. Yéen ñëpp laay bloqué, gis naa leen. Yéen ñëpp laa capture. Suba du ngeen seetaan live, du ngeen fekkee kaa bi. Merci mes bébés, kontaan naa. Commentaire yi mooy neexal live bi. Merci tapotage yi, kontaan naa ci lool. Merci mes bébés. Merci ñi fi nekkoon début ba fin, sama modératrice yi Khady Dambal. Nonaam gëj naa la gis, namm naa la. Nu ma chérie Khady Dambal, yow tamit namm naa la. Merci mes bébés. Oussou, namm nañ la ci live bi nag, sama xarit Oussou. Merci à tout le monde. À demain 16h heure France fii. Maa ngi damm sama conco bi, ak ñaan ñi ñoo ma dal. Wala suba incha Allah ci live bu maanaam wala suba sax yàkkamtee duul. 16h France mooy seen 14h Sénégal. À capture ayca ñu capture. Bouche de canard mënuma ko ndax day ridicule te dañ may xas. Ba suba incha Allah mes bébés, je vous adore. Des cœurs sur vous.